Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Ma ñëwaat nag di la leeralal tuuti nag. Diomaye, gis nga, ñun suñu ministre yi ñu ànd ak ñun, suñu député yi ànd ak ñun, député yi sax bokkuñu ci parce que ñooñu mënaloo leen dara. Gis nga suñu ministres yi, suñu DG yi, ils sont tous prêts à quitter ce sale gouvernement que tu as mis sur pied. Ils sont tous prêts à le quitter. Ñoom te gis nga ay gor lañu te xam nañu ki tax ñu doon li ñu doon tey. Yow mi nga xam ne yaay jaam bi, xamoo yow liñ la jox lan la, mérité wuloo ko. Yow yaa xamul valeur Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, bañ koy def parmi les 20 maîtres du monde, kooku demandé wu ko. Bañ koy def parmi les 20 maîtres du monde, yëgu ko, tinu ko. Mais dañoo xool, xool son parcours, xool li mu defal Sénégal pour une première en Afrique. Benn nit ñëw, un parti qui n'a pas 15 ans, un parti qui a renversé le système, un parti qui a fait sortir les bases militaires du Sénégal, un parti qui a renégocié des contrats à travers un seul homme, muy Ousmane Sonko. Loolu yépp la def, ñu xam ne kii xeexkat la, combattant la, kii mooy borom gatsa gatsa, kii mooy ki nga xam ne àqam ak yelleefam buñ ko naree nangu day taxaw jàkkaarloog askan bi, xeex ak ñoom. Kooku mooy Ousmane Sonko. Mu ñëw taxaw ne damay xeex ak damay xeex parce que sama àq ak sama yelleef la ñu jël. Nekk un stratège politique, nekk gor nag, parce que lépp, bépp décision bu muy jël bu nar a entraîner loo xam ne dafay indi tumuranke, Ousmane Sonko mooy jël personnellement décision bi. Du ci associé ay avocat am, du ci associé waa Pastef, du ci associé kenn, mais personnellement il prend ses responsabilités. Bi mu naree def dem Casamance, il a pris ses responsabilités, bàyyi ba guddi mu woo chauffeur am dem Casamance. Kenn yëgul, kenn tinul, dugalu ci avocat yi, xamuñu sax fu mu nekk. Ba mu naree, ba mu bëggee nekk contumace, noonu la def te stratégie boppam la. Ba mu naree aussi bëgg ñu jàpp ko, xamuñu nuñ koy jàppee, di ko wër naan contumace, contumace, mu def caravane de la liberté, romb di wër dëkk yi ba ñu mujj ko jàpp, parce que loolu la ci bëggoon. Ma ne kooku c'est moom moo bokk ci parmi les 20 maîtres du monde. Kooku mooy sa baay ci politique, kooku moo tax nga doon li nga doon tey. Kooku mooy Ousmane Sonko mujadid bi, kooku mooy l'éveilleur des consciences. Ousmane Sonko, c'est un homme responsable, du jaay kenn, parce que benn Sénégalais bu nekk, il se sent, Ousmane Sonko se sent responsable de chaque Sénégalais buy yeewoo Sénégal. Ousmane Sonko yaakaar na ne moom moo war a liggéey pour nga mën a nekk ci dans de bonnes conditions, te ci loolu lay dox. Diomaye, daloo ci. Ah, xam nga lu tax daloo ci? Le silence de Ousmane Sonko moo lay bëgg a rey fi mu toll nii. Lekkatoo, naanatoo, yaa ngi niroog loque humaine te dangaa feebar. Demal nga faju ji moo gën. Yow attanatoo Sénégal, dañ la war a defal perizia psichiatrica, xool ndax yow est-ce que tu es en mesure de diriger le Sénégal, parce que attanoo ko, parce que amuloo patience, attanoo ko parce que doo gor, attanoo ko parce que sa bëgg-bëgg ngay xool, l'intérêt des Sénégalais moom nga relégué au dernier plan. Soo amoon ngor, soo doon nit, xale yi di dee Sénégal, feebar malnutrition am fa, cancer am fa, nit ñi seen dëkkuwaay yi baaxuñu, taw baa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw, nga jël alalu caisse noire bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, nga ne danga ciy def meeting, di fay ay nit ay 30 000, ay 5 000, ay 10 000, di jënd ay t-shirt Diomaye alif. Gis nga dañu sonkoriser sa ndey bu baax a baax a baax biir stade ba. Fii ñun Sonko la ñu bëgg, ñun Sonko la ñu bëgg, dañ la ko waxal biir stade. Boo demoon ñu toroxal la lu raw luñ la toroxal, boo demoon ñu toroxal la lu raw luñ la toroxal. Dama ne yow yoroo ko te daloo ci. Le silence de Ousmane te ruine la vie. Fi mu toll nii lekkatoo, naanatoo, silence Ousmane moo la jaaxal. Bu génnee nag dëkk bi day tas. Ay waay, bu génnee dëkk bi yëngu. Ousmane su génnee dëkk bi yëngu, da leen di boole ba ngeen mat saa mu duma leen ba xëlam leen suuf, da leen di boole ba ngeen mat saa mu xëlam leen. Mbaam yooyu sax, xaj yooyu, sa faiseur de sale boulot yooyu nga xam ne ñoo am pacte ak yow, kane moom dafa génne xaalis bu bari teg ko pour soutenir le 2029, dafa génne xaalis bu bari teg ko, def ak yow pacte boo xam ne fa mu ko signé, ñeneen ñi signé wuñ ko fa. Kooku nga xam ne c'est un petit type, kooku nga xam ne barki démb moo taxawoon naan c'est mon petit frère de l'université Gaston Berger, man maa njëkk di revendiquer ne moom moo njëkk a wax ne Ousmane Sonko est une bonne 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 xawma lan pour le Sénégal, est une bonne nouvelle pour le Sénégal. Kooku tey moom nga jël mu lay defal le sale boulot. Keneen ki nga jël mooy ka nga xam ne AJ/PADS la bokkoon. Kooku nga xam ne ba mu ànd dalee ànd ak la Landing Savané, kenn xamul kañ la. Ba mu ànd ak moom élection, 2,09 la am. Kooku nga xam ne mooy dëgër musóor, kooku nga xam ne c'est une femme qui porte la poisse, lu mu dugg lu nekk mu yàqu. Kooku mooy sa conseil. Waaye nag amoo ay parents. Boo amoon ay parents wala ay mbokk, dinañ la wone la taxawal. Sa président gi nga nekk nag, dangaa foog ne du jeex. 2 ans des na, 2 ans dem na, 3 ans moo ci des, te 3 ans yi ci des, Yàlla nañu Yàlla tàqaleeg yow ba doo ko àggale. Yàlla nañu Yàlla tàqaleeg yow ci barke Seydi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doo ko eggale. Diomaye, soo amoon jom, dangay jël nguur gi delloo ko ne attanuma ko, démission nga war a def, parce que mentalement, physiquement, moralement, de manière éthique, yow mënuloo yor Sénégal, parce que doo gor.
Parce que faalewu askanu Sénégal la nga jël def investir ko ci meeting ba. Mënoon na dem équiper benn poste de santé, mënoon na équiper poste de santé, mënoon na jënd machine yoo xam ne dañ koy utiliser Sénégal. Nga jël caisse noire bi nga xam ne askan bi yépp ñoo ko moom, say jabar di ci jël, di ci tibb, di ci jox seeni mbokk, di defar ay fondation, di sàcc alalu Sénégal. Yow yaay président boo xam ne boo wàccee, yow la ñuy njëkk a audité, yow la ñu naan tu te mets à la disposition du Sénégal. Ousmane Sonko du la bàyyi mu nga génn réew mi. Yow li nga defal Macky Sall, jox ko avion mu génn réew mi, Macky, Ousmane Sonko du la ko defal, du la ko mës a defal. Te kay ma wax la nag loo xamul, Jomaay. Yow dangaa yaakaar ne sa ministre yi ak ñenn ñi nekk sa cabinet, ñooñu dañ lay topp parce que dañoo gëm yow sa politique. Yow amoo benn politique, politique Pastef nga am. Yow Pastef dàq na la bu yàgg. Congrès bi, yow sa bopp, boo fa ñëwee dañ lay yuuxoo, te ñu ngi lay xaar ci congrès bi. Boo ñëwee ca congrès bi, dañu lay yuuxoo ba say tànk féete kaw. Ma ne tu t'es exclu du parti ba nga demee créer sa beneen structure parallèle. Yow xanaa yow nee nga yaa bind ak par texte parti bi, kon xamoo texte parti bi, kon xamoo texte parti bi. Dama ne tu t'es auto exclu, te loolu nañ ko sóoraale. Congrès bi nag ngay xaar, ñi ngi lay xaar, di xaar sa xaj yooyu. Ajjuma moom nga xam ne ba mu mettee dafa daw Canada, sàcc boobu daw Canada, toog fa mu metti, mu daw naan ba pare mu amaat vraiment la maladresse ak la lâcheté, toog naan waa xale yi dee, ñun waruñoon wàcc sur le terrain. Ousmane Sonko mi ndeyu mbil gi da doon wàcc sur le terrain, doomam Sowaye bu da daan wàcc sur le terrain. Waaw, da daan wàcc sur le terrain. Manifestation pacifique bu ñu daan def, da ngay gis ay jabaram ñëw toog ak ay doomam. Dama ne kon kooku xanaa moo leen gën a nekk gor. Yéen da ngeen a teg seen bopp fu ngeen eggul. Da ngeen a foog ne yéen daal vous devez jouir ci nguur gi, ñeneen ñi nga xam ne dee nañu seen yoon nekku ci. Vous voulez remonter les familles des martyrs contre Ousmane Sonko et le Pastef, mais mënu leen ko. Yàlla du leen ko may, Yàlla du leen jox loolu, Yàlla du leen defal loolu, du ngeen ko mës a am. Ousmane Sonko moom la nit ñi bëgg tey, moom lañ ko liñ ko bëggee nag, li nekk ci moom ba ñu bëgg ko, Yàlla moo ko def ci moom, du yow yaa koy dindi. Diomaye, tu es un lâche, tu es un traître, tu es un hypocrite, tu es un va-nu-pieds. Baadoo la nga doon, te baadoo la ci ngay dee, parce que baadoo la mooy ki nga xam ne boo ko dugalee ci palais, li ñu naan quand le clown entre au palais, il ne devient pas un roi, mais le palais devient un cirque. Loolu moo nekk nii, loolu ngay def nii. Yow duñ la sang ba nga set, parce que da nga tilim, sa xol moo tilim. Omar Sarr la sa Mor Sarr xaw ma la mu waxoon, nee na yow yaa ko ne da nga am iñaan ci sa xol. Demal nga faju ju, Jomaay, demal nga wuti ku la ñaanal ndax iñaan bi nekk ci sa xol bi deñ. Gis nga Ousmane Sonko, ay dàllam moo la gën lu takk ci yow. Dallu Ousmane Sonko moo la gën, te Yàlla chaque jour mu won la ko. Waaye comme gëmoo Yàlla, amoo imaan, munoo gis message yi la Yàlla di lancé, munoo koo gis, parce que yow baadoo la nga, te baadoo du jur mukk, du jub mukk gàcce te demul ba ci biir na ca sëmbax mel ne kàmb. Di nga dem nag ba ne sëmbax ca kàmb ga, génn, ñëpp di la gis, nga takk lu xeeñ lu tilim, ñëpp di la daw. Loolu moo la nar a dal. Sa torox tànge ñu ngi koy gis nii muy ñëw, te Ousmane munoo ci moom lu toll ne tarfatal ay ni. Nee nañ la boo ko créé les dossiers, ñu taal Sénégal, dañuy taal dëkk bi. Ousmane créé ko dossier, ñu taal dëkk bi, dugal ko sa ñu taal dëkk bi ba taalaale la yow. Dug tas Pastef moom ki koy def ndeyam wala ndeyu ndeyu ndeyam juddoogul. Loolu wax nañ la ko, nee nañ la ñun suñu lii dañoo pare pour jox ko, pour joxe ko pour Sénégal baax. Li ñu def Macky Sall lu tuuti la par rapport ak fi ñu nar a jëm ak yow. Te loolu nag Ousmane moo la ci dul bàyyi, Ousmane moo la ci dul bàyyi, mais peuple bi moo la ci dul bàyyi, parce que balaa boobu on va demander ta destitution, ñu wàcce la, parce que yow soo naree dugalaat ci Sénégal dans un bain de sang, on va te destituer et te foutre dehors et te foutre même en prison, wala ñu yóbbu la maison psychiatrique, ñu faj la, parce que wéruloo. Yow Sénégal li mu dund yépp doo ñu delloowaat ginnaaw. Ñun suñu démocratie bi doo ko yàq. Yow xam nga ne Ousmane Sonko moo yor légitimité populaire, ak li nga mën a am yépp mënoo jàkkaarloo moom. Te démb rek war nañ la ko, démb rek war nañ ñi ñëw ca meeting ba, 80% yi Ousmane Sonko la ñu àndal. Indi fa ay maire yoo xam ne da ngeen a dem déplacer leen dans le but ma jox leen mbubb, jox leen benn 2000 francs. Maire yu sonn yu dëkk ci village yi nga xam ne dañoo sonn, jox leen benn 2000 francs. Maire yi dañ doon nelaw, maire yi xamuñu sax kan mooy Sonko ak kan mooy Jomaay, xamuñu ko sax. Sonko daal xam nañ ko. Koo ci wax maire yi dañuy ñëw ba toog, nga laaj leen: "Maire, yow lan moo fi?" Nga ne: "Ah, man dama ñëw pour déglu Sonko", alors que du meetingu Sonko, parce que loolu ngeen leen wax pour déplacer leen. Waa Sonko day ñëw, Sonko day ñëw, fenni neen kàcc neen, parce que bu ngeen ko deful du ngeen am ay nit. Dama ne gis nga, ñun duñu dellu ginnaaw, te Jomaay bëggatuñ la ci parti bi. Ay ñi toog naan waa Jomaay day ñëw suñu frère, tu n'es plus notre frère du parti, tu es notre ennemi. Tu n'es pas notre adversaire sax, tu es notre ennemi. Suñu ennemi nga et on va te traiter comme tel. Ñun bokkatuñoo ak yow dara, bëggatuñoo bokk ak yow dara, bokkatoo suñu parti. Donc tu n'es pas notre frère de parti. On doit te combattre avec toutes les armes conventionnelles qu'on a et on le fera, hein, on le fera, parce que ñun benn leader la ñu am, benn sëriñ la ñu am, moom la ñuy topp ci politique. Bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk, bu nee sedd na ñu ne guy, bu tàngoon ba Yàlla ji di fondre la terre, bu nee tàng na ñu ne ko bu ne.